Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi annabiyi alsadiqi alwa'di alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk saa bopp di leen dénk ñu maase ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem ci lu feeñ ak lu nëbb. Muy dénkaane sunu borom bi nga xam ne tabaraka wa taala moom la dénk ñi jiitu, ñi mu ko dénk itam ñi mujj, muy nun ñi ak ñi xalsate ñëw sunu ginnaaw. Muy dénkaane boo xam ne jullit bu nekk war na koy dénk boppam te di ko dénk ay mbokki jullitam, te sax ca dàkk, ndax kenn munta am dara fa Yàlla lu dul da ngaa ragal Yàlla. Mbokki jullit yi, ñuy fàttali ne sunu borom tabaraka wa taala dafa jox waxtu xiima, muy valeur boo xam ne wàccuwaay boo xam ne bu màgg la. Mu mel na ñu bari ci doomu aadama yi, benn dañoo xamut li waxtu di tekki ci dundu jaam bi, wala dañoo sàggan. Waaye bu nu xoolee ku ne ci nun nga xool sa diggante ak sa borom, da nga yëg ne càggante am na lool ci wàllu waxtu. Borom bi azza wa jalla ci alquran al karim mu ngiñ ay giñ yu bari, te xam nañ ne borom bi azza wa jalla lu ko neex ci lim sàkk mu giñ ci, ku dul moom nag sañu giñ ci ku dul moom, maanaam Yàlla tabaraka wa taala. Waaye moom lu ko neex mu giñ ko, mu giñe ci mbindeefam yi. Mu bokk ci li gën a bari lu mu giñee ci alquran muy waxtu, muy temps bi. Bu ñuy jàng suratul ASR dañuy fekk wal ASR inna al insana la fi xusr. Borom bi azza wa jalla ne waat naa ci jamono, bul ko sax firee takkusaan, gën a yaatu loolu. Waat naa ci jamono ne inna al insana la fi xusr, mboolem doomu aadama yépp ñi ngi ci alkane, ñi ngi ci pertange, ba mu des ñeent. Ñeent ñooñu nan la leen ci génnee? Du ci ay jëmm, du ci ay dëkkuwaay, du ci lenn, waaye ci ay melokaani mbaax la leen ci génnee. Ñeenti melokaan yooyu ku mu daje ci yow rek, ba nga rafet njort te góorgóorlu. Koo xam ne nag nekkul ci yow, war ngaa gaawe sa bopp balaa muy faat. Mooy lan? Illa alladina amanu wa amilu salihat, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, wéetal ko. Boobay buñ melawu njëkk bi. Bi ci topp wa amilu salihat, ñuy jëf-jëf yu baax, ndax gëm naa rek doyul, waaye gëm day ànd ak jëf. Ba ci topp nag mooy ñuy woote ci loolu, di ci dénkante, wa tawaasoo bil xaq, ñuy dénkante dëgg, te dëgg mooy la jóge fa Yàlla ak yonenteem tabaraka sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca ñeenteel ci melo yi mooy ñuy dénkante muñ, ndax jàpp ci buumug Yàlla, niñ ko waxtaane woon ci xutba bu jàll, dafa laaj muñ ak jaayante ak sa boroom, xeex ak sa bakkan. Kon ñu ciy dénkante ci ñeent yooyu. Borom bi azza wa jalla giñ ci alquran ne wal fajr, giñ ci sax ci fajar, waxtu fajar mu ber ko giñ ci, xam nañu waxtu tedd la. Giñ ci la al layaalil ashr, muy ni ko ñu bari ci borom xam tafsir firee fukki fan yi nga xam ne ñoo gën ci at mi ci bëccëg yi, muy al ashrul awail min zil hijja, muy jëkk ci weeru tabaski. Bokk itam ci yim giñe, buñ jàng suratu shamsi, mu ne wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wa nahaari ida jallaaha. Ba mu waatee ci jant bi teg ci weer wi, ñi kawteef yu mag da caa teg Bëccëg bi xam ne temps la, waxtu la. Waaw, wal layli, waat ci guddi gi, waat ci asamaan ak yem ca teg yépp. Yooyu yépp ñu ko toppee ci biir alquraanu karim lu yaatu la, di wane fullaal gu Yàlla fullaal waxtu. Jullit bi war caa xir, fexe bi fu mu toll di jéem a dundal waxtoom ci loo xam ne dana ko jural njariñ tey ak ëllëg, wala sax muy kenn ci yaari kër yi. Waaye perdal temps rek toog noonu di wax, rawatina nag ngay jeexal waxtu wi ci loo xam ne ak mooy Yàlla la, loolu moom mooy gën di ak pertange. Jullit bi war na am fulla ju toll ne waxtoom ci lay gën a xër ci lu mu mën di doon, ndax moo koy may li mu bëgg fa Yàlla bu ko fonkee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waxtu ci dundam, fonk ko lool, soññee ci lool ci xadis yu limu. Bokk na ca mu wax ne nicmataani, xadis Ibnu Abbas Sahih Buxaari, mu ne nicmataani maghbunun fihima kathirun min annaas. Mu ne ñaari xéewale ngi ñoo xam ne ñu bari ci nit ñi nax nañ leen ci. Xam nga ñi ne ci marché bi di jaayee ko jënd, fu ñu toll bénéfice la ñuy dàq, bëgg ñoo sax jaayee liñ jëndee woon, waaye dañuy bëgg am luñ ca teg. Loolu nag ci sa waxtu la gën a yeye, ngay fas yéene waxtu wi nga ciy dolli ko. Mu ne ñu bari ci nit ñi nag dañ leen a nax ci loolu. Ñaar yooyu mooy la muy as-siha, mooy wér. Ñu bari bu ñu wéree day mel ne dañuy fàtte ne ginnaaw wér wéré di dana ñëw, duñ gaaw profité def lu baax. Li ngay man jamono ji ngay wér ci lu baax, boo wéree di lu ca bari doo ko mën noonu. Kon nga fexe ba bi ngay wér ngay occasion wu di jël di profité ci temps boobu, ci wér googu di def lu baax. Te itam la ca neex mooy jamono ji ngay wér def lu baax, boo wéradee ba mënatoo ko, dañ lay bindal tiyaabay ba nga koy man di ko def. Kon loolu rek jaroon na nit ki bu wéree mu fexe ba wér googu mu gaaw def ci lu baax. Naka noonu mu ñaareel bi ci yaar yi nga xam ne nit ñu bari dañ leen cee nax mooy alfaraax, muy temps vide, maanaam ak jot, li ñuy wax ak jot ci wolof. Am dañuy toog rek duñu def dara. Waaw, kon temps bi da ngaa war a fexe ba di ko chargé ci lu baax. Bu dem rek yóbbaaleel la, te bu xasee dem du ñëwaat. Ajjuma ji nga taxaw tey ne ajjuma ak jële di ñëw insha allahu taala, ay tur rek lañ bokk, waaye duñu benn. Ju ci nekk nag dañ la koy laaj. Kon nga fexe ba bu nekk nga chargé ko lu baax, muy guddi gi muy bëccëg bi. Te ñi raw ñëpp ci yoonu Yàlla, la ñu rawee mooy loolu, seen waxtu lañ fonkoon. Daw ñu ko yemaleeg dara, daw ñu nangu mu sànku ci lu amul solo. Moo tax Alxasanul Basri, waraatekat mag bi, danaa wax na yow doomu aadama day ay waxtu nga, maanaam doomu aadama bu ñu ko doon xool mooy temps la. Saa boo xamee ne waxtu yi am na lu ci dem rek, day mel ne sa jëmm ji am na lu ci dagg dem. Te jàpp naa kenn ci ñun bëggut ab cër ci moom dagg, même su feebaroon sax ba feebar ba laaj ñu koy dagg itam, ñàkk fexe fa sës rek, waaye dana am naqar ak tiis. Donte nag gëm dogalu Yàlla daa war, waaye nag ni ngay xiree ci loolu nu ko raw nga war a xiree ci waxtu wi, ndax waxtu wi boo ci ñàkk rek ëllëg mën na la andil jafe-jafe fa kanam sa borom, te dañ la koy laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal qiyaam nit ki du jéggi jàll lu dul danañ ko laaj ñeenti laaj. Ñeenti laaj yooyu nañ ci bàyyi xel, te ki ñu koy laaj moo nu gën a xam li xew, mooy sunu borom tabaraka wa taala. Duul dañuy booleeg malaaka mu nuy laaj, waaye moo ñu laajal boppam. Laaj bi njëkk bi mooy ak dundam, ku nekk sa dund ci lan nga ko jeexal. Kon dund taala. Defe naa ñu bari ci nit ñi tey, nasalullaha salaam wal afiya, Yàlla Yàlla musal nu, waaye boobu laaj duñ ko mën a tontu. Ñu bari tey seen dund ja sànq nañ ko ci lu dul dara. Surtout ndaw ñi dañuy defee ne boo toxloo ci gone moom da ngaa war a caaxaan fo, waaw, nekk rek toog ci penc ya di tàngal ataaya di naan, perdre le temps ba 2 heures du matin nga dem tëri, bu fajar 8 heures nga doog a jóg, doo julli sax suba, sa yoon néew ci, boo yeewoo ndékki ngay lijjanti, waaye lijjanti woo sax julli waxtu Yàlla wi. Loolu ndaw yu bari moo leen dal. Léegi bu ñu demee ba âgé nag, ku la wax da ngay âgé, ñu baree bari bala ñu egg foofu dañuy faatu. Ñu ëpp ci xeet bi duñu egg ci yenn at yi. Sallallahu alayhi wa sallam jàngalee nee na ñu néew ci sama xeet bi ñooy jéggi 70 at, diggante 60 ak 70. Amaaru ummati ma bayna sittina ila sab'in, mu ne wa qalilun man yajuuzuhu, 70. Te ñu bari foofu la ñuy xaar. Mu mel ne Yàlla da nga koy jox des wi. Yàlla du ko ñu joxu des, waaye dañ koy jox lépp, ndax moom moom lépp. Kon dund gi dañ lay laaj ci loo ko jeexal. Loolu war ngaa préparer bu baax lay tontu sa borom, te ki la koy laaj moo la gën a xam, tam bu noppee day àtt te kenn du ko ne lu tax. Ñaareel question bi ñu lay laaj bala ngaa jéggi ëllëg mooy sag ndaw. Mi ngi noonu sax wax naa ko far, hadis bi andi na ko. Maanaam bi nga nekkee ndaw, nga xam ne yaa ngi toll ci cawarte dëgër, sa yépp day gën a dikk. Xam ne ndaw moom ni mu bindoo, ku ci toll yaa ngi koy xam, ku ko weesu itam xam nga ko, du lu ñu jàngal kenn. Tolluwaay boobu nag nga gaaw profité def ci lu baax. Yàgg nañoo dégg hadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy lim juróom-ñaar ñi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam borom bi azza wa jalla moo leen di keral ca ron keru arasam nga, da wax ne ba mu ne imaamun aadil, muy njiit lu maanu, da caa teg wa shabun nasaa fi ibadatillah, muy ndaw loo xam ne dafa Toqe dañ ko toqe ci bi muy nekk ndaw muy jaamu Yàlla, jaarut ci xale yi jaar ak caaxaan. Bi muy nekk ndaw rek la doon jaamu Yàlla comme mag ñi, loolu la xam. Kooku moo gañe. Kon kooku dañ koy laaj ndaw gi ci lan nga ko waxul sax, xoolal terme bi ni mu ko waxee fii ma ablaaw, ci lan la ko ràppal. Xam nga ràpp kon daa yeesoon. Waaw, yére bu yees bi nga xam da nga koy doog a sol, wala kër gi ngay doog a dëkkee, day dem ba yàgg mu am luy xew, muy màggat, ba muy yeesal la dàqoon. Kon nit bi mu tollee ci waxambaane foofu lu am solo la mu war a gaawtu, moo xam waxambaane wu jigéen wi la wala jagamaar jan jigéen, góor waxambaane wu góor wi la wala jagamaar muy jigéen, ñëpp a ci yem. Bu ñu nee waxambaane rek ñu ne góor ñi la ñuy waxal, déedéet, ak njagamaar yi ci lañ bokk. Ñoom itam seenu ndaw ëllëg ñoom ñoo gën a bari caaxaan, xanaa ko ci mucc. Yàlla den koy laaj wa an shababihi fii ma ablah, ci lan nga jeex nga ràppal mbubb moomu, muy mbubbum waxambaane nga xam ne taar la, kattan la, xel la, man-man la, cawarte la, ci lan nga ko jeexal, Yàlla dala koy laaj. Lépp ñu ngi ci temps bi. Mu doog a ñëw nag ci ne wa an ilm wa an maalihi min ayna iktasaba wa fi ma anfaqa. Ñu laaj ko itam alalam ju amoon fan la ko jëlee ak fan la ko dugal. Laaj ko itam xam-xam bi mu jàngoon ba xam ko lan la ci jëfee. Saa boo toogee ci jàkka ji imaam di xutba, wala nga toog ca jàngukaay ba ñuy jàngale, wala ngay déglu rajo ba, wala foo ko mën a jëlee muy xam-xam mu dugg sa nopp ba nga xas ko xam, yëgal na responsabilité la. Ëllëg loolu yi nga xamoon Yàlla dalay laaj ana loo ci jëfewul, te boo xamut it mu laaj la loolu tee xam. Kon mbir mi faaw nga ñeme ko rek, jéem a jaar ci yoon yi. Kenn amul lay ci ñàkk a jàng, te ku jàng ñu laaj la lu la tax a jeng boo jengee. Kon question yooyu lim ñuy firndeel bokk na ci mooy waxtu lu am solo la bokk jullit yi. Nañu góorgóorlu bu baax ci sàmm suñu waxtu, di ko dundal ci loo xam ne dañuy yokk ci àdduna ak àllaaxira, wala lu mu néew néew mën ñoo yokk kenn ci yaari kër yi, waaye temps moom kenn waru koo per bàyyi muy jàll noonu. Saxaaba yi demoon nañ ba ci seenu xër ci waxtu, bu ñuy nelaw sax dañuy nelawaale yéene, te kuy nelaw kenn tëggu ko jëf. Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu da wax naan inni la ahtasibu nawmati kama ahtasibu qawmati. Man su may taxaw di julli damay ni ma ci sàkko tiyaaba, même su may nelaw it noonu lay sàkko tiyaaba ci loolu. Parce que kii nelaw ngir bëgg nelaw heure, ngir bëgg yeewu heure dem julli ji, bu suñ daara bi jàngale njël, bu dee kii jàngale ca classe ba mu teel a dem bañ a tardel xale ya koy xaar, bu dee koy dem ca bureau ba mu teel a jël, ñoo ñëpp yéene jooju Yàlla dinañ koy fay. Yaa ngi nelaw di noppalu ba noppi ñu lay bindal tiyaaba. Kon loolu lu ko waral mooy xam lan la temps di tekki ci doomu aadama, ci ab jullit rawatina. Ab jullit moom kaneen la ñu waroon a gis muy sàggan ci waxtu ku dul moom, ndax ab téere boroomam li mu ko ci jàngal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëfam ak waxam ak saxaaba yi nga xam ne ñoo royukaay ya nañ defoon waxtu, li nga gis lépp ñu réaliser ko ci ay taxawaay ci diine ji, waxtu lañ jëloon def ko war ko, waaw, làbbali ko fas yéene cee ba am ci liñ ci am, jeexit ji topp ñu ba tey diine ji des fi. Kon mbokk jullit yi nañ xoolaat sunu ku nekk boo delloo sa kër xoolaatal sa waxtu ba xoolaaleel ña nga yilif sax ci lan lañ koy jeexal, ndax ci lu am njariñ la lu leen jural njariñ, wala dañ koy jeexal ci rek toog noonu rek. Waaw, yor sa baa, ñenn ñi li ñu naan góor bank teg ko teg ci ker gi, bu ker gi jàllee nga toxal baa bi feneen rek topp ker gi, bu jàllee nga daal di nekk ci guddi gi, boo demee ba nelaw jot nga nelaw yeewu. Loolu xar yi sax ëppale nañu ko seen bopp. Defe naa ñi sàmm xam nañ ne xar bu ñu xëyee tijji gétt gi la xar yi def xam nañ ko, dañuy daw fori parce que loolu la leen Yàlla bindee. Yow doomu aadama nag dañu la fi indi pour nga jéem a sarse sa waxtu ak lu lay jariñ. Kon góorgóorlu baax ci sa waxtu te xam ne du luñ la may kese nga ciy def lu la neex, mais dañ la koo dénk di la ko laajaat. La gën a rëy loo ci looy dundale waxtu nag mooy ngay sàkku sa xam-xamu diine, ngay sàkku lu lew ba bañ a talal kenn loxo, waaw, ngay digle lu baax di jot li diine Yàlla ji. Lépp loo xam ne lu baax la rek boo ko defee ci waxtu wa nga ko def, yëgal ne waxtu woowu dund na. Waaye waxtu woo xam ne defoo ci lu baax dafay mel ne rek waxtu la woo xam ne ci sa dund du sax loo bàyyi mu dem mu jeex, waaye ëllëg da lay indil jafe-jafe, ndax dañ la koy laaj te doo tontu. Te fii lañuy tricher di wax leneen, mais foofu moom ni mu amee rek ngay mën a waxe, ndax yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim, loxo bi day wax, wa arjuluhum, ta cër yi ñooy wax, kenn mënu faa naxe. Bu fekkonte ne sa daa am keneen ku lay laaj koo xam ne ku ñu mën a nax la itam, far Yàlla day téye làmmiñu cër yi, yeneen cër yi di wax. Làmmiñ dana wax naam, waaye nee na tànk yi ak loxo yi dañuy wax. Kon nan góorgóorlu baax suñu waxtu. Barakallahu lana wa lakum fi alquran alkarim. Allahumma ij'alna min alladhina yuhyuna awqatahum wa yaqdunaha bima yurdika anna ya rabbana ya dhal jalali wal ikram. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma aati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, ah, weer wu baax wi jige si na de, weer wu tedd waa ngi ñëw de, weeru yiw wi ngeen doon xaar te muy weeru koor, shahru ramadanil mubarak. Ah, mbokk yi, ku ne weeru koor nag di nga tudd seexandooram booba, kooku nga xam ne mooy doomu ndeyam, muy kan? Muy Alaaji Sëriñ Tàndarma mu neex mu sell mi. Yéen ñi xam tàndarma te xam ay qualité am, yéen ñi bëgg di dogee seen koor ak tàndarma ju nooy te neex, yéen ñi daan jaaxle lool ci fu ngeen di jëlee tàndarma ju am qualité, nooy te neex, dama ni seen jaaxle jeex na, solution ñëw na. Waaw waaw, ñëw na de. Kan moo ko indi? Ñi ko indi ñooy Alu Xumut ba ca Madinatul Munawwara, dëkk bu sell ba, te ki leen fi teewal Sénégal di al oustaz Ibrahima Gaye. Ñoom la de, ñoo bay seen waar ba mu law ba képp ku nekk Sénégal mën a am tàndarmay Madina ju kawe lool ci qualité, nooy te neex lool, dolli ci set lool, rafet te mën a yàgg lool tamit. Def ko ci ay emballage yu mucc ayib. Xanaa doo ma laaj yan façon la? Soo ma ko laajee day ma ne la xeet yii la. Ajuwaa nga ca biir, ah, waaye tamit barni tamit mu ngi ca biir. Borom doom yi dijji su kër yi taxaw fee ni leen wuy leen ma, man la tàndarmay kilifa. Xalaas taxaw ca wet ga ni ko ah, waaye neexaay ci man la fekk baax. Waa mbokk yi, fu ngeen mësee gis lii? Gisee woo leen ko fenn, du am feneen fu dul fii. Waa lii kat neex na ba dee de, mbaa quantité biñ sox mbaa dina matale nit ñi. Oustaz Ibrahima ni na ci xel yi dal, na ci xel yi dal. Waaw waaw, lépp loo ci soxla ak quantité bi nu mu mënti toll, boo ñëwee di nga ko fi fekk ci ay prix yoo xam ni yu mucc ayib la, yu xéewale lay doon, yoo xam ni boo ko déggee di nga ni ah, lii day yéex naa cee dugg. Soo ci bëggee am ay firnde yu leer, da ngay woote ci numéro yi: 77 965 33 27, wala nga woote ci 78 586 76 81, wala nga woote ci 76 241 54 73, wala nga woote ci 77 449 49 07, 77 539 89 79, wala nga woote ci 77 405 95 84. Ak tàndarmay Alu Xamuud waa Madina dina la yóbbul dara bànneex bu ànd ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, bu leen ci kenn jiitu.